Nuyoo di ziyaara mbokk yépp yi dégg suñu kàddu, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu dolli jàmm. Fa tabaarakallah, niñ ko baaxoo defee ci waxtu wi, xëy na lu bari ci waxtu wi sax dem na ndax jafe-jafe yi courant, waaye dañuy tënk tuuti rek ay tomb loo xam ne mënees na ci yóbbuloo ci Alquranul Karim, ndax suñu Boroom subhaanahu wa taala téeréem bii mu ñu wàcceel ci la waxee ak doomu aadama yépp, ci la waxee itam ak jinne yépp. Te toujours nag buy wax daa am ñaar yu muy joxoñ ci nit ki biir Alxuraan ba mu jeex. Buy wax ñaari mbir yu am solo ci doomu aadama yooyu lay joxoñ, mel ni yooyu lay waxal, ndax doomu aadama ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ dañuy poser question: nit ki mooy kan? Du nim tudd rek, ndax loolu ñaari waajuram rek ñoo daje xool te la gën a rafet ci seen xel ñu tudde ko ko. Kon loola du moom dëgg-dëgg, du tey du itam jëmmam, ndax lu nekk ci yow danga naan sama bopp bi, sama loxo bi, sama nàngam. Kon ki moom loola kooko mooy kan? Maanaam doomu aadama bi ëpp na tur wi rek ak jëmm ji rek, am na leneen loo xam ni moo ëpp doole yooye yépp. Suñu Boroom subhaanahu wa taala ci ni mu bindee doomu aadama ci ñetti élément yu am solo, muy an nafs, ar ruux ak al aql. Léeg-léeg ñuy dugal al qalb. Mooy nafs di li ñuy wax bakkan, li ñuy wax xel, ak li ñuy wax xol, ak li ñuy wax ruux. Yooyu di ay éléments yoo xam ni jàkkaarloog ñoom gis leen ci zaahir jafe na, ay mbiri baatin lañ, waaye fekk na ni doomu aadama di rouler lépp ci foofa lay jaar. Waaye daf ci am lu am solo, mooy alqalb. Te léeg-léeg buñ ko waxee dafa yóbbaale xol bi, léeg-léeg moo yóbbaale xel mi, léeg-léeg xel mi ñu tudd xel fekk dañoo jublu mu yóbbaale xol. Suñu Boroom ci Alxuraanul Karim bi muy wax première saar ci Alxuraan di Fatiha, ñaareelu saar wi ci Alxuraan rek daa tàmbali waxtaan ci xol ngir wan ñu importance bi mu am. Di am ñu muy joxañ di wax ak ñoom ni la tax mënuñoo baax, dañoo coupé seeni xol, seeni xol amatul énergie bu koy doxal, te mooy imaan, mooy ngëm. Xam nga Yàlla bu ne coupé nañ seen xol ya, ça veut dire que mooy seeni cërit mënatu la def lu baax, parce que ni nga xamee ni courant bi bu ñëwee lépp daal di dox, lampe yi tàkk, ventilateur yi tàkk, rajo yi tàkk, yooyu yëpp la koy doxal mooy courant bi. Bu courant bi ñëwut dara du dox, ventilateur bi du dox, micro bi du dox, lampe yi du tàkk. Suñu Boroom subhaanahu wa taala day joxe misaal ci leer ak lëndëm toujours lu baree bari ci buy wax ci Alxuraan, comme ni muy joxe ci gàncax gi ak yu ni mel, mu ciy joxe misaal, ndax yooyu ay misaal la yu jege yoo xam ne xelum doomu aadama da koy mën a jàpp. Yàlla bu ne coupé nañ seen xol ya, xatamallahu ala qulubihim, nga xam ne kaste ko, coupé nañ ko, ba tax na looloo leen yóbbee seeni cër mënatu la def lu baax. Mooy li ma la misaal léegi. Xam nga Yàlla du ñëw di tere nit ki mu def lu baax, waaye la nga xam ni moo doon doxal loola bu xasee coupé mooy dara dootul dox. Ndax Senelec buy coupé courant fi mu ne du caagee ni day ñëw di wekki ventilateur ya ak di wekki lampe ya, aajowu ko.
Fa courant ba nekk muy compteur ba, foofu rek lay coupé, dara dootul dox. Yàlla itam li mu wax noona lay def. Bu coupé xol bi, nga xam ni lu baax mënatu caa dugg, doomu aadama bi dootul mënatee def dara lu baax. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu jàngal ci ni ñu war a yittewoo suñu xol. Dafa wax ni ci benn xadis bu gudd, wax ne am na benn suux bu nekk ci doomu aadama. Suux boobu bu baaxee rek lépp ci doomu aadama dafay daldi baax. Te doomu aadama la ëpp doole ci moom, nga xam ne mooy moteur ba, mooy xol bi. Comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, nga xam ne nee na bu baaxee rek lépp daldi baax. Maanaam loolu am na lum ñuy joxeñ, mooy xol ak jëf yi feeñ ci doomu aadama yooyu dañoo taqoo. Nit ki boo gisee muy def lu baax, nangoo julli, nangoo woor, nangoo jaam Yàlla, nangoo saraxe, nangoo joxe, nangoo def yu baax yi, ça veut dire que ab xolam daa gëm loola, daa nangu loola. Moo tax mu jox ndigal ci cër yi ñu mën a def lu baax. Moo tax xol bi bu xësee baax, loxo bi lu baax lay def, bët yi lu baax lay xool, nopp yi lu baax lay dégg, tànk yi lu baax lay dox. Ça veut dire que mooy xol ba baax na. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax itam ni bu fekkente ni xol bi yàqu na, lépp day daal di yàqu. Mooy nit ki bu xolam baaxut du mën a def lu baax, du mën a saraxe, du mën a dox ak mbokk, du mën a def jëf yi nga xam ne ay jëfi jaamu Yàlla la. Waxaaka saa ay bëtam lu araam la ciy xool, ay noppam lu xaraam la ciy déglu. Ndax la ko waral lay motoor ba loolee moo baaxut. Moo tax Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu di jàngale njàngale mu am solo, di ñu wax ni xol dafa mel ni buur ci cër yi, dafa mel ni mooy buuru cër yi. Alxalbu kal maliki fil a'da'i, nee na xol dafa mel ni rek buur ci cër yi, fépp fu mu jeng jëm rek cër yépp dañuy daldi jeng jëm foofee. Lépp lu mu bëgg cër yi tamit seen bëgg-bëgg day daldi jëm ci bëgg a jëfe loola. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu jàngal ni jëf dafay taqoo ak xol, maanaam nit ki li muy def loola day feeñal xolam. Boo gisee nit ki ni ñu koy waxee, mu nekk koo xam ni du déglu ak waare, du bëgg lu jëm ci lu baax, du bëgg jotaay yu baax yi, du bëgg barab yi nga xam ni dañu fay sàkkoo lu baax. Loola la koy waral mooy xol ba rek moo des. Waaye bu melee na mu war a mel, nit ki day daldi xëccu nag jëm ca yooyu yépp. Kon niñ ko waxee léegi, suñu boroom subhaanahu wa taala mi ngi jàngale ci alxuraan, wane ni nit ki nag war naa yittewoo xolam bu baax, ndax moom ci boppam, moom suñu boroom subhaanahu wa taala moo wax ni ëllëg daal ku ñëw fexe ba bi ngay ñëw sa xol mboolem jàngoro yi ci nekkoon yépp fexe nga ba mu saafarawu, nee na yow moom da ngay texe. Te mooy ci alxuraan, yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atallaha bi qalbin salim. Ni ki nga xam ne ñëw na ci Yàlla te bi muy ñëw xol bu sell la indaale, nee na kooku mooy mucc. Te xol bu sell mooy mën a am ngëm, xol bu sell mooy mën a dëggu, xol bu sell mooy mën a def yu baax yooyu ñu limoon yépp. Moo tax Yàlla ni foofa alal indi ko fa du la fa jariñ dara, xanaa lu dul lu baax lañ ci defoon. Am fa mbooloo mu bari nee na du la jariñ dara lu dul xanaa nga tegoon leen ci yoon wu baax, ngeen àndoon nekk ci lu baax. Kon suñu boroom subhaanahu wa taala foofu mi ngi ñuy jàngal nit ki war naa góorgóorlu bu baax ci defar xolam ak génnee mboolem jàngoro yi nga xam ni ay feebari xol la yu koy yàq, yu koy gaañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni giñ naa ci Yàlla. Mi yonent bi buy wax di giñ, la muy wax rek daa bëgg jullit ñi xam ni lu am solo la ci moom, lu mu jox gëdd la. Ni kenn ci yéen dina def lu baax, di def lu baax ba digganteem ak àjjana Lu tolloo ko xasab, maanaam lu tollook genn wàllu meetar moo dox digganteem ak àjjana. Nee na waaye fekk Yàlla bindoon na ni bokkul ci waa àjjana, ci waa safaan ba lay bokk. Mu daldi jëf jëfi waa safaan ba ci diggante boobee, Yàlla daldi ko yóbbu safaan ba, wala yaasu billah. Mu ni itam nit dina sax ci def lu bon, dem ba digganteem ak sawara lu tolloo ko xasab rek moo fi dox ci diggante bi, Yàlla defal ko tawféex, mu daldi def lu baax, daldi mucc, bokk ci waa aljana. Loolu li muy jàngale mooy dogalub suñ Borom subhaanahu wa taala ak ni nga xamante si nii jiitu na Yàlla xam lépp, ku ci nekk lay doxalinam, la ab xolam di bëgg jëm ak nit ki ci boppam lay ay jëfam, yooyu yépp mu bind ko teg ba nga xam ni moom amul dara loo xam ni bett na ko ci. Suñu Boroom subhaanahu wa taala jàngal ñu ni mbir yépp kon mi ngi ci mujj, mi ngi ci mujj, mi ngi ci mujj yi. Moo tax ñuy wax xusnul xitaam. Innamal a'malu bil xawaatim, li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Day wane rek ni jëf yi toujours rek del góorgóorlu, bul jàpp mukk ni matal nga, bul jàpp mukk ni sa digganteeg Yàlla lépp baax na. Toujours da nga war a góorgóorlu di yeesal sa ngëm, di jéem a sax ci yu baax yi, ndax li Sëñ Tuubaa di wax ci majmuwa bi, wa'bud rabbaka hattaa yaatiyakal yaqiin. Nee na am na ñoo xam ne dañoo juum ci ni ñu firee aaya boobu, te mooy dañ koo firee na nga jaamu Yàlla ba àgg ci maqaamaatul yaqiin. Nee na ñi firee noonu aaya bi dañoo juum. Wa'bud rabbaka hattaa yaatiyakal yaqiin mooy nga jaamu Yàlla ba keroog ngay faatu. Ndax suñ Boroom subhaanahu wa taala dafa bind lim bind ba noppi, waaye bëgg kenn ku ci nekk nga góorgóorlu ci loo xam ni dafa yéwénal sa diggante ak moom. Suñu Boroom subhaanahu wa taala mi ngi wax ci Alxuraan ay nit ñoo xam ni falama azaqu azaqa Allahu xulubahum, ni ba ñu bëggee jeng rek Yàlla da leen caa dimbali jengal seeni xol, nga xam ni dootuñu jeng jëm ci lu baax. Ndax la ko waral mooy seeni xol la ñu bëgg, bañ ko bëggee Yàlla jéppi leen ngir bëgg ga ñu bëggoon a def lu bon, Yàlla far dimbali leen ci, ñu daldi far jeng seeni xol jeng. Ndax wallaahu laa yahdi xawmal fasiqin. Yàlla nee na ñi bëgg a bon ak ñi bëgg lu bon xëccu jëm ca ñooñu, duma leen gindi mukk, duma leen wan yoon wa. Suñu Boroom subhaanahu wa taala ci Alxuraan muy jàngale ni jullit bi war naa góorgóorlu bu baax ci lépp loo xam ni dafay defar xolam, ndax loolu la jàngal ndawam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni Yàlla yi ngeen di yittewoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna Allaha la yansuru ila suwarikum wa ajsamikum walakin yansuru ila xulubikum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu di ñu jàngal Yàlla lim gën a jox solo ci nit ki mooy lan la ab xolam fas. Bu ab xolam fasee ba noppi, lan la loolee mu fas, nan la feeñee ci cër yi. Moo tax yonent bi ni Yàlla xoolul ci yéen seeni melokaan, ndax yéen a ngi am mbubb mu rafet, ndax fi ngeen di dëkk rafet na, ndax li leen wër rafet na, ndax nangam nangam. Nee na xoolul loolu. Xoolul tamit nu ngeen mel, xoolul ndax da ngeen a xees, ndax da ngeen a ñuul, ndax da ngeen a njool, ndax da ngeen a am yaram. Nee na loolu intéressé wut Yàlla. Yàlla leen rek moom lay xool ci yéen. Kon loolu di xadis boo xam ni day wane rek li aaya ba doon wax, inna akramakum indallahi atqaakum, ni Yàlla lim def rawante bi yépp mooy ku gën a defar ab xolam ba mu gën a bëgg Yàlla, ba mu gën a gëm Yàlla, ba mu gën a topp Yàlla. Yàlla foofee la def rawante bi ngir bëgg rek nit ñi yittewoo seeni xol ci lu koy defar ba mboolem yi nga xam ne ay ayib la yu yàqu xol, nit ki fexe ba génne ko ci xolam. Mboolem yi nga xam ne ay mbir la yuy suuxat xol, nit ki fexe ba dugal ko ci xolam. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, sëriñ bi lim na fa ay mbir yoo xam ne nee na Yooyee ñooy ayibi xol. Nit ki daa war a fexe ba yooyee génn ci xolam. Lim na ci ay iñaan ak yu baree bari. Naka noonu itam jëf yi nga xam ne dafay suuxat xol, lim na ci ay ngëm, ay topp yàlla, ay bëgg yàlla yu baree bari. Kon day mel ni waxtu yu jot na. Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp te may ñu tawféex ci ñu dégg ay ndigalam ci di ko jëfe tam nanguñu. Wassalaamu.